Gis koo xam ne baat bi day dee ci wax ndax ndànk du mën a wax. Moom am na composition boo ko def, daf koy dindi ak yuqel gu metti gu tëw a arrêté. Dara gënul ñaar yi ci yuqel. Nga boole leen, yuqel gu metti, ñaar yi, parce que garab gi tam anti inflammatoire la.
Ah oui.
Boo ko boolee ñoom ñaar, baax na ci loolu, baax na itam ci koo xam ne ndax fébrifuge la, antipyrétique la, maanaam day garab goo xam ni tey boo nit ku am sibbiru, yaram bi tàng wala fièvre bu la jaaxal wala gone, gis nga gone goo xam ne feebaram jaaxal na la, nga boole xob yi ak lii tuuti rek jox ko ci kuddu gu ndaw.
Mu mel ni chronique.
Mu mel ni chronique, nga xam ne maanaam température bi mu ngi yéeg te wàcc. Soo koy jox muy baisser température bi.
Ah oui.
Moo tax car wi ak xob yi, loolu laa la ci may. Car wi moom lenn rek la mën li jëm ci wàllu
gémmiñ.
Gémmiñ da koy nettoyer bu amee ay abcès, ay taab, di ko soccoo baax na.
Ok, mbokk yi ñuy seen socc bi dinaa ko.